Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, saa bu actualité bi toll fii, dañuy doxantu ñëw seet si ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo. Donc di leen koy gis ci Feeling Dakar, mais saa ñu fi ñëwee rek dafa fekk ni am na lu mu bëgg a wax, am na ay révélation yi nga xamante ni bëgg na ko def. Moom moo tax ñu ñëw tey seet si ko. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV ñi seetaan, après ñu di ko woon ci waxtaan bi. Mame Wallo, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Abdou Khoudia, maa ngi lay ziar bu baax baax a baax. Di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu fay bu baax a baax. Di nuyu sama doom ji, macha Allah. Moom ku yaru la. Di nuyu waa Feeling Dakar yépp. Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Bamba. Di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu madame Diop. Di ko jox wàccuwaayam fu mu toll. Parce que ay nit ñu baax lañ. Ay nit ñu ma téye lañ te Yàlla rek tax. Ay nit ñu ma jàpp la te Yàlla rek tax. Waa Feeling Dakar. Di nuyu Bamba Junior, Alaaji Mbay. Maa ngi leen sant daal, parce que yéen daal awma seen fay.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Mi ngi noonu.
Di nuyu sama yaay nag bu baax, di ko jox wàccu waayam. Di ko wax yal na ko fi Yàlla bàyyi. Yal na Yàlla eggale sama yaay, Yàlla bu ko dara dog. Dund ba nu koy yóbbu màkk, di dund bay raam ci bàkke Cheikhul Khadim. Di ziar sama turandoo, di ko jox, di damay juum, dafa nelaw. Maa ngi koy ñaanal yal na suufu Tuubaa oyof ci kawam. Soxna Waalo mu sëñ Fàllu. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal sëñ Moustapha Waalo mi xalifa. Yàlla bàyyi ko fi lool Guèye. Di ñaanal sëñ Lamine Guèye bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sëñ Axma. Sëñ Moustapha kii, sëñ Fallou Guèye. Sama sët boobu maa ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp nag.
D'accord.
Waaw.
Mame Wallo, da nga laal samay mbokk sëriñ, donc après foofu nañ ci waxtaan. Kon duñ def lu dul dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Donc dañuy arrière tuuti rek ci Kazu Rajab bi, ci Mame Ndiaye bi mu defee woon Dakar. Je pense que ni après coow li bari woon na. Ñu gis live yow Ndeye Gueye ak ki nga xamante moom mooy sëñ Bada. Ñu gis après live bi xumb loolu ba am na ñu dégg ci nga ci saaga, ñu dagg ko def ko ci TikTok bi. Dañoo bëggoon di la laaj maanaam coow loolu naka la demee ba ñu dugal say vidéo nga ci saaga.
Waaw, loolu tam maa ngi ci jégalu bu baax. Parce que boo nekkee doomu nit ko yiw, doo toppandoo benn baadoo la mu lay waaye di loo. Maa ngi ci jégalu ni Sénégalais bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag li ko waral leen la. Ndeye Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom moo dugg ci live sëñ Bada, ma romb leen ci ñuy waxtaan ak Zimo Afia. Léegi nag bi ma leen ci duggee di leen taxaw di leen déglu, Ndeye Gueye daan ne Mame Ndiaye Savon de ñi ñëwoon ci gàmmu gi, ci màggal gi, am na ñu bari ñoo xamante dañoo foo affaire yooyu, parce que Sénégal léegi kenn bëggul kenn.
Ñëw foofu.
Te man tam maa ngi ci woon ci Kazu Rajab ba, te maa ngi ci live bi, te jànguma, comprendre ma tamit. Léegi sëñ Bada dugal ma ci live bi, ñu ko man dugg nuyoo. Ma ne ko ndéggee léeg-léeg moo ma tax a dugg, ndax danga la ma dégg rek li nga ne Mame Ndiaye Savon ka ñi ñëwoon ci gàmm gi, ci màggalu sëñ Fallou gi, dañoo foo. Moo tax ma dugg di la wax ne man de ba ma fa demee gisuma fa dara lu foo, wax dëgg Yàlla. Ndax Mame Ndiaye Savon li mu def, am na ñu bari ñu ko am te mënuñu ko, wala buñ ko mënee it seen xol defu ko. Ndax Mame Ndiaye Savon dafa ñëw bégal bégal képp koo xamante ne yaa ngi nekk axlu murit, bégal bépp tarixa bi nga xamante ne Yàlla rek la yaakaar ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Fallou. Kon foofu dara loo xamante ne luy waye waye man gisuma ko fa.
D'accord, mais tamit Mame Wallo, est-ce que Waaw.
Déglu ma. Léegi ndéygee maa ne ma daan ne ma Mame Wallo, mu ne ma ah, mu ne ko loolu bu ma waxee ne nit dañ ñi fa ñëw dañoo foo, yow bokkoo ci, yow taxoo may wax.
D'accord.
Ma ne ko ah, loolu man kay man loolu affaire bi moo tax affaire bi jaaxal ma. Parce que man gis ma fa ñu foo, ay ñu ko bëgg rek ak ay fansam ñoo fa ñëwoon ci màggal ga. Mu ne ma man artiste laa te sama kër nga doon sëy, xam nga li ma la wax bu baax, parce que yow xam nga ne ñi waroon fréquenté man xaaj bi ñëpp doonoo foo.
Lan moo waral mu ne la artiste, yow si biir këram nga doon sëy yu demee noonu?
Léegi moom biir këram daa doon sëy, loolu sax moo ko indi ci live bi ba tax sax ma wax ko fa. Ma ne ko loolu moom dëgg la. Dama yow xam nga li ma doon daj suñu kër, ma ne ko dëgg la. Ndax artiste moom ku nekk ngay gis. Léegi nag ci laa ne ko nag Ndeye Gueye mii dafa nekk nit ku baax, sëñ Bada. Ñi koy teem, ñi ko fekkee woon ak ñi nga fa nekk noonu ñëpp ñu nga fa, ku nekk waxal sa diggante Yàlla. Ma ne ko Ndeye Gueye dafa nekk jàmbaar. Dafa nekk nit ki nga xamante ne gaynde la te dafa bëgg waa góor. Ndeye Gueye du nekk benn kër, kër ga di fay. Bëccëg bu nekk 2000 lañu Ndeye Gueye doon jox dépasse. Loolu aay na. Léegi sëñ Bada bàyyi ba mu am semaine, ndax man sëñ Bada lépp lu may defante ak moom day leer. Sëñ Bada mënuma kalaasante ak moom, mënuma soow, duma soow biin sante ak soo sëñ Bada, parce que bu dul dara dañoo bokk fi ñuy liggéey man ak moom. Kon daf ma jox cër, ma delloo ko ko. Suñ mënta joxante cër, mu bàyyi ma sax moo ma gënal.
Mais lan moo tax mu dugal la ci live fam nga dugg ci?
Non, dara nekku ci, parce que gis naa fa Ndeye Gueye rek, war naa fa mën a taxaw bu ma fi dugalee mën naa wax ak Ndeye Gueye, loolu dara. Loolu rek a tax ma dugg ci. Ci laa waxalee Ndeye Gueye lu baax, ne ko kii chaque jour moo doon jox 2000 dépasse. Xaaru dara ci kenn parce que dafa nekk jàmbaar, bëgg ay rakkam, bëgg famem, bëgg ay mbokkam. Te man loolu laa xam. Loolu rek laa xam, te li ma xam ci moom loolu laa wax. Bu ma waxoon leneen tamit, Sénégalais yi bu ñu may seetaan dañ xam ne li may wax du dëgg. La ma gis loolu laa wax ci Ndeye Gueye, te loolu moo nekk ci Ndeye Gueye. Ndeye Gueye jàmbaar la. Ku nekk xam ne ne jàmbaar la. Ku nekk xam ne ne Ndeye Gueye dafa baax. Kon kay man loolu ma wax, sëñ Bada waru koo bitar ni. Daal di bàyyi ba mu am mën naan ci même semaine bi waat, samedi bi. Ci la sëñ Bada defee live. Fekk woo na ma moom naa daf maa da bëgg, daf maa nopp.
Doo doon woo di la jël.
Waaw, enregistré naa ko, mu ngi nii ba dugal ko ci TikTok ak yëpp. Ndax sëñ Bada preuve la doon bëgg ci man te du ko am ci man. Man maa ma am ci moom preuve, moom xeex bi moom maa ko gañ, maa ko ci gañe.
Te moom mu ne yow yaa ko topp dem plateau, yow tey nga ne moom moo la Di la doxal.
Moo ma doon woo téléphone. Moo ma doon woo, maa ko gañe. Mu ne ma man mosuma wax ci showbiz bi kenn, dama laa bëgg. Man Yàlla moo def ma gis la bëgg la. Soo nangoo dama lay takk may Maam Ndiaye Savon njëkkee.
Mais lan moo tax démb bu toog plateau bañ ko, tey bi nee na yow yaa ko topp, yow yaa bëgg a génn?
Man sëñ Bada moom ay waxam waxatuma ko moom, barke sëñ Touba, ndax sëñ Bada day féewale.
D'accord.
Parce que àdduna nit mën nga showbiz mais doo féewale. Showbiz bi fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Moom warul féewale. Sëñ Bada daal doy na waar rek, doy na waar, doy na waar.
D'accord.
Mais man duma nangu ku ma showbizee. Duma ko nangu. Man duma nangu ku ma showbizee parce que damaa bokk fu baax. Nekk benn, duma nangu tamit benn jigéen gën ma. Du ma toog di nangu benn jigéen gën ma parce que damaa bokk fu baax, sama yaay baax sell, sama papa baax, may doomi xasaayit, doomi sëñ Fàllu uuf ma tudde ma boppam. Kon du ma nangu jigéen bu ma gën ci àddina ku dul sama yaay ak maam Jaara Buso.
D'accord.
Man kenn du baaxal sa bopp di ma bañ, di ma bonal, du ma ko nangu. Gaynde laa te gaynde laay mës a doon. Ndeye Gueye du sama noon, sama mag la. Ndeye Gueye su ma amee xew moom laay njëkk a gis. Su ma amee lu ma naqari moom laay njëkk a gis.
Moom Ndeye Gueye.
Barke Seydina Mouhamed. Ba ci xew bi ma mujjee tëgg suñu kër, Thiat Seck way ko, sama góor, sama xarit moom tamit. Maa ngi koy nuyuwaale. Seck Saala Toubé. Léegi la ma doon woo téléphone bi ngeen di dugg lay coupé ak man. Moo tax Sénégal dara mettiwul, nit ñi nañ comprendre ne showbiz la, affaire de showbiz la. Du dëgg. Après dinaa ñëw ci Thiat Seck parce que da xolam moo set. Dafa mel dafa bokk ak man jikko, dafa mel ni dañoo bokk dara man ak moom ci wàllum xol bu leer, parce que nit sa xol day leer.
D'accord, après Thiat Seck nañ ci ñëw, mais Mame Wallo, dama bëgg ñu am fu ñu taxaw. Sànq say biir wax da nga ne dafa toogaat ay semaine génne say vidéo, mais man waaw, maanaam.
Dafa ma kole.
Waaw.
Daa kole Ndeye Gueye.
Waaw.
Dugg ci live, def live.
Waaw.
Naan Mame Wallo mi kat warul wax ne Ndeye Gueye Ay càmmiñam duñ joxe dépense.
seen kër amul dépense. Laa bëggoon ñëw.
Te Ndeye Gueye ay càmmiñam amul càmmiñ li ma man samay càmmiñ, xam nga ay gone yu tuuti lañ. Waaye dañoo am jom. Su ma defee sunu kër 10, def nañ juróom. Su ma defee juróom, samay càmmiñ def nañ 20.
Mooy rakk yu Ndeye Gueye wala?
Dama ne la fii que fa famille boo gis, ñàkk jom amu fa. Parce que nit boo ne ko jàkk di nga xam fa mu jugee, di nga xam kii mooy kan. C'est que nag réew mi moo yàq nit ba boo xoolee ci nit visage am rek di ko Siise foo xamante ne nii dëkku fa. Ma ne ca ay càmmiñu Ndeye Gueye gis ma fa ko ñàkk jom. Dama koy tàmbalee ci Fara Gueye. Fara Gueye nga xamante ne lu baax rek la xam. Fara Gueye bu yoree ay millions, yaakaar na ne ci ay nag rek la jekk ak ay gileem. Sama jëkkër bi ma doon sëyal foofu tamit muy Xaadim Mbàkke, bëgg njabootam lool nag.
Wax dëgg Yàlla daa bëgg njaboot. Nekk nag nit ku baax moom tamit. Parce que damaa jur ak moom sama doom ji abi puy mu ndaw. Xaadim nekkuma nekk koo xamante dañoo sëyante ba pare tàggoo nekk ay noonu. Te abi puy mu ndaw am naa Modou Ndiaye, am naa Sëñ Fallou. Mais abi puy mu ndaw dafa sori ci man. Parce que damay dund ay métit yu tar yoo xamante ne sama caat mi rek moo may wéttali.
Ak nu mu nekk xale xale boo amee
ak li muy nekk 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 xale. Tey jii moom moo xam sama banque bee la ca nekk bariwut de, waaye xale bi comme ne temps moo ca nekk rek moo ca nekk. Muy sama doom bu jigéen bu ndaw bi. Mu may wéttali na ci côté bu nekk nag. Kon kooku papaam dama koy fonk. Bàkki Sëñ Fallou. Papaam dama koy aj ci kaw. Parce que papaam tamit wax dëgg Yàlla, Yàlla rek mooy bu boole ay sëy, mooy tàqale. Te sëy tas taxut a bon, tas tasaat te sax taxut a bon. Fii guro ga ca Mali jeexul, góor ñu baax ñi duñ jeex. Du dëgg. Dañ daan wax naan sax jongo ma dëgg rek Yàlla da koy nattooy sëy. Te damaa soofut nag.
D'accord, mi ngi noonu, yaa ko wax, dangaa sooful, mais ba tey rek dama bëgg Mame Wallo ñu desandi ci lan moo andi woon wax ci ba ñu dégg ci say saaga. Foofu laa bëgg ñu taxaw fa nga leeral maanaam mbokk internet yi lay seetaan, parce que ñu bari dégg nañ saaga yi juge la. Donc tamit bëgg naa waaw.
Ba Abdou Khoudia, sëñ Bada rek moo ko indi. Ndax wax naa sama lu rafet. Waruma woon a wax naan man kat Mame Wallo moo waxal lii Ndeye Gueye. Léegi bi dañ Bada de defee laay fam dugal ci Ndeye Gueye, ma fekk ci yeneen xale jigéen am beneen meer bu ci mujjee dugg. Ndeye Gueye ni ma def sëñ Bada, su ko defoon sëñ Bada, mën naa ne sa wax ju du egg si fii. Parce que waxkat ak ku bon ak nit ku yées ak góor goo xamante ne ni Alxuraan newul ci dënnam, lu baax newul ci dënnam, lu bon rek moo ne ci dënnam, kooku des koy moytu, kooku doo ko may pouvoir ci sa bopp. Ndax ba ma woowee rek damaa juum saaka ko, ndax maa ngi ciy jégalu Sénégalais yi. Kon bu mu woowee bi déggee duggee ci live bi, mu ne ko Mame Wallo de li mu wax keroog nit ñaa ngi may woo ne say rakk kat duñ joxe dépasse sa kër, seen kër. Yaa ngi dégg Ndeye da ko woon wax ne Mame Wallo sëñ Bada yee Mame Wallo mii kat sama jabar la woon.
Léegi dafa ànd ak moom wala?
Déglu ma, ndey sama jabar la woon. Abi puy mu ndaw moo ko jur muy sama yaay. Kii lu baax la xam ci man, moom la ma waxal. Yaa ngi dégg fi nga jëlee wax ji bokk fa sëñ Bada ba fa ba si kanam wala beneen yoon.
Waaw.
Waaye taxaw dafa wax, expliqué ba xolam sedd. Mu doog ko wax ne Mame Wallo waxee ko noonu. Lu baax li ma xamal la wax. Ndax man ba ma woowee mayu ma ko mu may expliqué.
Kan ci?
Moom sëñ Bada. Woo na ma, mayu ma ko mu may expliqué. Bi ma woowee ba ma xam ne day fay live, ma dugg ci live bi, dama koo saaga. Te loolu jégaluwuma ko, Sénégal yi laa koy jégalu ak kilifa yi may seetaan. Du dëgg. Ndax wax day rafet. Man damaa toog ci àddina gépp, ñëpp xam ne kër Xaadim dama faa sëy te Yàlla tax. Seex Gay rakkam, sama doom anniversaire la moo ko njëkk a def. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, Seex Gay moo tax may anniversaire maman Abi Pouye chaque avril bu dikkee. Kon wax day rafet, fu dara xaju dara xaju fa. Jóge naa Feeling Dakar ànd rek sama doom dem seeti yi sama tante Aram Cumbe. Kooku tante la ci Xaadim. Maag njóoba ñoom ñëpp dañuy déggante, ku ma ci bëgg a woo woo ma, ñoom tam ku ma ci bëgg a woo daf may woo. Ñaaña gay nekk nit ku baax moom tamit. Magale ma doomam ay saa, man mii la ko magale. Te dama faa tas. Kon foofu bu ñaawoon duñ ma fa jox cër. Du dëgg. Kon nit dangay xool lu rafet nga di ko wax. Nit dangay xool loo xamante ne mooy defar nga di ko wax. Mais nit ñi jalaale ci defaale ci occasion, ku nekk naan nii, ku nekk naan nii. Am benn meer bu dugg ci live bi naan Mame Wallo moom ni ngay def parce que ni la fi defoon Ametu.
Ah bon, maire boo xamante ni dafa.
Maire bi waaw. Problème ak Ametu nii la ko def, jénn ko fi ci kii bi.
Nga ni ko.
Maire bi laa njëkk a tontu ba kii dee. Xam nga fi may liggéeyee mënu ma faa wax yooyu yëpp. Parce que foofu dama fay liggéeyee. Dëgguwuma de. Xale jigéen yi dugg di wax tamit ak ki doon dugg di wax, ñoom ñëpp seen tur yi laa jàppul. Bu la mbooloo demee di critiquer, bu dee benn nit sax dina am ñu la fa bëgg. Te foo toll ci Sénégal war ngay natt sa bopp di xool fu nit ñi di toll ci yow. Parce que soxoru xol yi dafa bari. Soxoru xel yi dafa bari, di soxore nit te bëggoo mu xam ko dafa bari. Mu daan ne Ameth nii la ko defoon. Ma ne ko sama diggante ak Ameth di ngeen ci jénn.
Ameth suma ñaari maam yeeg moom ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk sama jëkkër.
Te loolu sax passé na vraiment.
Déggoo ma de, li naan lu amul seede baaxul. Ba may wax waxu Thiat Seck, yow mi yaa ma ñëwoon fii. Waxu Ameth andi la fi woon.
Waaw.
Yàlla rek moo tuddoon ne loolu dina am.
Ñu waxtaan ci ba mu kii.
Te loolu nekkul lu ñaaw ah.
Waaw.
Nekkul lu ñaaw, nekkul lu pour yéen ñi jàpp ne loolu dafa ñaaw. Yéen jàpp leen ko, mënuma dugg ci seen xol, jénn ko ci seen xol. Loolu du cas de problème. Problème yu ñaaw yu bon yaa ngi ci dëkk bii te kenn waxu ci. Ameth fu mu mën a egg ak man du mujj fenn ndax sama mag la. Su ma amee pouvoir ci Wally Seck mi tey, Ameth woo tax. Ndax deretu Ameth Wally Seck du ko sax de. Su ma Wally Seck defee ci boppam bëgg ma yërëm ma.
Dañ fa ñëwaat.
Eh, Ameth woo tax ah.
Waaye.
Kon foofu dara xaju fa, kenn mënu faa dugal dara ndax Fat Ndiaye la ak Marème Ndiaye ñu bokk ndey ak baay. Fii wax ju ñaaw dëkkut fa mu jëm, fa mu jógee ci saanoo koo mënta waxal leen, mënu laa waxal leen. Damay bëgg ñuy jël nit ki di ko xool ci lu baax, di ko seedeel lu baax, di nga xool di xool lu baax, ndax di ko loo xool ak loolu ngay gis. Ndax man mii awma lu dul sama doomi Abdou Khoubra, awma lu dul samay doom. Ku xool ba jàmbur di faj di fajal mbokki jàmbur, ah loolu defet la.
D'accord. Mame Wallo, loolu yaakaar naa ni am na solo bu baax a baax, mais en tant que maanaam porteuse de voix, boo waxee léegi àdduna dañ lay dégg di la bàyyi xel. Boo toogee dégg maanaam nit ñoo xamante ni day wax ci yow loo xamante ni maîtriser wu ko, loolu lan lay def ci yow en fait?
Du ma déranger parce que li tax wax ji, li tax mu mettiwu ma. Ñi dugg ci live bi maîtriser wuñu wax ci, xamuñu wax dina tàmbalee. Ñi dugg seede naan Mame Wallo nii la defoon nag nii la mel, xamuñu la wax ja tàmbalee. Te donte sax xam nañ ñi wax di tàmbalee, ki la bañ munoo wax lu ko neex, ki la bëgg na dangay wax safaan wu rëy, mu ne kii rek laa bëgg, kii dafa baax. Pourtant nag aka maa am nu ma bëgg nag. Man fa artiste instant yi ëpp ñu may fans de. Lu garaaw laa lay wax. Barke Seexul Xaddim. Parce que doomu nit ku baax laa, ku ma xool tey bëgg ku baax rek danga may bëgg. Pour maire bi dugg wax sama wax ba dugg tudd fa Ameth, kooku laa gënoon a mën a, kooku laa gën a tontu. Ku jigéen ki moom mboja mboja la, mu ngi Sénégal, maa ngi Sénégal.
Moom lu mu wax moom?
Daa waroon a def vidéo, moom fa la nekk naan Mame Wallo nii la mel, nii la fi defoon diw fan yii, nii la fi defoon diw fan yii, nii la fi defoon tamit Thiat Seck. Man damay liggéey, déggoo ma de. Ci ku nekk war naa mën a toog wax ci moment. Ci ku nekk war naa kaa bu nekk war naa mën a am ma wax ci.
Waaw, te fa aussi sa liggéey la.
Sama liggéey la, nit mënu maa tey wax. Fekk maa ngi am sama bakkan bii, nit du ma tey wax, damay wax ba mu neex.
Toog sa télé wax ñu laaj la aussi.
Moo tax ma ne maire bi.
Waaw.
Boo amee koy conseil ak koy yedd, dangay yedd. Man awma fi vidéo ci dëkk bii, awma fi, defuma fi taatu neen, photo ma fi wane samay taat. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama ne la na dem yedd jigéen ñi de wane seen bopp, manifester seen bopp, bañ dem tribunal amuñu dara, ñu tëj lañ ci kaso bi. Bu yedd na dem yedd ñooñu.
D'accord.
Mais man kenn du ma yedd ci loolu parce que sama jur samay doom, xam li ma bëgg. Te ku gis Mame Wallo xam ne ay doomam kese lay tiitaru. Man jour 31 décembre samay doom laay estati, suuru mbëggeel samay doom laay estati. Man képp ku may nekkal soo ñëwul bëgg samay doom doo nekk ak man. Te instant yi maa jur intention nekk mbindaa fun ci àddina ndax jongoo ma laa pire fu ma taxaw ak ku ma gis bëgg ma. Barki Seexul Xaddim. Segam ñu summiku ba set ñoo mën a am taraanga ci réew mi, astuma ak man mi wax lu ma metti kese ci sama njaboot. Ba ma jaare fa nag daanaka ñëpp xamoon nañ ma nag, waaye dama caa jaare am fa Feeling Dakar, am naa ci Wally Seck, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Am naa ci nit ku baax ku nekk, am naa ci biir création borom maris. Barki Allah ji Fallu barki. Te avant loolu laa am ñooñu ñëpp nag. Mais nañ ma bàyyi daal ma nekk ci sama jàmm. Te nag buñ xoolee sax xam ne man mënuñu ma tee nekk ci sama jàmm parce que gaynde laa, gaynde la, gaynde gi may woowee rek laa doon.
Ndeysaan, yaakaar naa loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee, nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmmam, gaynde la. Tamit sànq da nga wax ba tudd ci Wally, donc tamit aussi bëgg nañoo xam sa diggante ak Wally parce que yàgg nga toog di naan sama diggante ak Wally. Tey ñi naan Mame Wallo dafa jékki-jékki rek jël Wally, tey boo doon expliquer sa diggante ak yàgg Wally ñu lay seetaan, lan ngay ñuy wax?
Wally Seck sama diggante ak moom mën naa ne Sëñ Fallou ak Modou Ndiaye sax andiw ko. Man Wally Seck ba ma koy jàng, ba ma koy bàyyi xel ak di ko dund yàgg na.
Mën naa ne Abi Puy mu ndaw, sama doom mu ndaw bi. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, man duma fen te leer na Xaadim Gay mi baayam. Sama papa, sama doom bi, mama Abi Puy. Waly Seck la jàngee fecc. Maa sant Yàlla.
Yàgg na.
Barke Alxuraanu Karim, mu xale bi daf ko bëgg ba papaam da koo téléchargé woon ci téléphone bi, téléphone am. Su papaam wàccee rek day këf téléphone bi. Papaam teg ko, xale bi boobu mu ngi jàng dox. Boobu mama Abi dox sax mënu ko. Man mama Abi Puy sama tout tànk moo tax ma gën a bàyyi Waly Seck xel, moo tax ma bëgg Waly Seck. Thiat Seck mii nga xamante ne ñëpp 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 xamee nañ ma Thiat Seck. Tam nekk sama càmmiñ, nekk sama góor, nekk sama lépp. Maguette Seck moo tax ma dund Thiat Seck. Sama doom Maguette Seck. Kon nit ñi buñ xamut nanu teey. Li ko gën a dëgëral ba gën koo dëgëral lenn la. Wax naa, damay wax ci Waly Seck lu baax. Parce que Waly Seck ku waxut ci moom lu baax dangaa repp wala nga xam dara. Far fos damay wax ci moom Abdou Khoudia. Ndax lu tax? Jabar ku ko fatal ay rongoñam, kooku mënatu ma fay Waly Seck ci àddina.
Nan la la defal?
Waly Seck dafa tar metti torop, kon li may wax tar chaque jour. Ma génn wax. Samay noon ne kii li mu wax du dëgg. Ñi ne li mu wax ay waay kii dem kii ak ni mu jonga ma wee.
Ñoo defoon fi émission boobu.
Ñoo ko defoon fii. Ndeysaan mama Awa Mbuub. Avant may dugg Feeling Dakar. Ci loolu la ma laa ko xamee.
Si waaw.
Ma yaay Feeling Dakar.
Waaw si.
Mbàkke sëñ Fallou Mbàkke. Avant ma fay dugg di fa liggéey. La ma ne yaa Awa Mbuub jël.
Waaw.
Ba def ma ci boppam. Di ma digal lu baax. Di ma teg ci yoon wu leer nag. Kon Waly Seck ñàkk koo tudd erreur la.
Waaw.
Ñàkk koo bëggit erreur la. Du dëgg. Mu fattal ma samay rongañ nag ba sama doom jee nag sàmb. Nag sama xel dal ci lool nag. Kon man amatuma bët yu may xool kenn ku dul Waly Seck. Ma koy ñaanal. Yaayam ji yal na ko duddoo jàmm. Keroog ba mu nelawee gis ngeen ma fa ngeen ma fekk.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw aussi, gis nañ la keroog bi yaayam génne àdduna, ña fa njëkk ca nga bokk aussi. Waaw.
Ña fa njëkk ca laa bokk. Ndax Waly Seck nag dafa nekkul koo xamante ne nii dafa ay gaaf. Macha Allah. Tubarkalla laf cat. Waly Seck bi mu ñëwee bi ma joxee million boobu. Ku nekk bëgg na nag Waly Seck jox ko million nag. Fii ni ku Waly Seck jox 2000 sax di nga ko ndamoo, astumaak nag mu yëkkati birig jox ma ko. Ngir kan? Sama doom jee. Ah, kooku dama koy fonk, kooku bu amee lu ko neex maa fay njëkk, bu amee lu ko naqari maa fay njëkk. Maa ngi nuyu waale Thierno Gadiaga bu baax ak Omaro mu Cheikh Béthio Thioune, sama càmmiñ yooyu. Amady Badiane bàyyiwuma kenn, waa Ramdaan bàyyiwuma fa kenn, góor jigéen.
D'accord. Yaakaar naa loolu am na solo, comme ñi doon wax Mame Wallo jamono dañ koy dégg mu wax ci Waly comme li mu wax.
Ba pare Bi ma joxee xéewal googu, ma war a des sant bi ma ko sër bi ma ko santee samedi.
tey waaw. Waaw.
Ci la ma waa Feeling Dakar ne ma kaay dimanche yaa da nga fiy liggéey.
Waaw moom kon loolu.
Ah.
Kon nag Mame Wallo suñu émission boobu doonu mooy loolu.
Émission boobu dama ko fàtte ma ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke mu jox ma millions, ma bàyyi ba mu am semaine ndax dëj bee tax.
Waaw.
Léegi nag ma bàyyi ci semaine bi samedi bi ci njëkk.
Waaw.
Ma defal ko gërëm ko. Ñu gis sama image rek na ma kaay. Lépp ci Waly Seck. Ak sama liggéeyu ndey, sama barke baay. Kooku duma ko yemale ak dara.
Dëgg la.
Dëggoo ma de. Ndax Feeling Dakar gii ma toog, am na ñu bëri ñoo xamante ne nii nit gis nga nit du bëgg mbégte moromam.
Ndeysaan.
Ndax am na ñoo xamante ne nii Duñu bu sañoon duma fa nekk.
C'est vrai quoi. Sañoon doo fa nekk.
Iñaanu xol yi dafa bari. Te gis nga lii Feeling Dakar gii ma Yàlla indil ak sama liggéeyu ndey ak sama barke baay ak Waly Seck ak madame Diop ak borom këram kee. Dama cee natt sama bopp xool fu nit ñi toll ci man. Parce que nag ñi bëgg ma toog benn place bariwut. Ñoom bu ñu sañoon dañ lay fekk gis rek ngay nekk ci ay jafe-jafe.
Di la dimbali.
Ñii di la jëw, ñii di la dimbali. Waaye nag samay nit ñi ci bëgg ñi ci kontaan. Ku mel ni biisu kër yaasoo borom maris. Lii ma sol nii rek moo ma ko jox.
D'accord.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te avant nag Feeling Dakar kooku daf maa téye te Yàlla tax téye sama njaboot moom biisu.
Bisu moom xamante nañ sama Yàlla aussi maa ngi lay nuyu waale bu baax a baax.
Mbàkke Alaaji Fàllu Mbàkke.
D'accord.
Kooku jigéen ju mën góor la moom it. Ku mel ni Ndoumbé Ndiaye sama xarit, kooku nga xam ne ba ñuy ànd tuut lan. Mu ngi théâtre, ku nekk xam ne ci kii mu nekk fi mu nekk mu xale bu baax boo xam ne rek. Bu toog posé rek Ndoumbé Ndiaye mu ngi nekk ak moom.
Te mag Ndumbe Njaay ba ñuy gone ba tey ñuy ànd. Mu bëgg ci sama liggéey Feeling Dakar ba ma xam ne dajee bëgg.
Ndeysaan.
Yaasin borom fajaa it noonu, Yaasin ñaan.
D'accord.
Parce que booy ànd, dangay ànd ak ku xolom set. Man xol bu set lay àndee nit. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, te duma wax lu nekkul ci man. Ndax nit ku nekk mbégteem danga ko war a ñaanal mbégteem, mu leer na la carrément yow li ngay wax nii du dëgg la ci yow. Loolu amatul ci réew mi léegi.
D'accord, yaakaar naa Mame Wallo loolu am na solo bu baax a baax. Aussi tamit waxtaan bi tamit.
Ak Ndeye Ami Fall sama mag.
D'accord, ñooñu ñëpp après di nga leen gërëm.
Moom tamit ah damay liggéey nag léegi télé.
Waaw, d'accord.
Te dañ may ñawal.
Waaw, booy tëj ñoom ñëpp di nga leen gërëm.
Waaw, dañ may ñawal.
Waaw, dañuy dugg ci waxtaan bi.
Benn maam.
D'accord, dañuy dem ci Mame Ndiaye Savon. Aussi tamit ku ko xam-xam sa diggante ak moom. Mu dem Dubaï. Après ñu gis mu génn def live wax que ni daam ñu fi bàyyi woon ñu doon xeex yu demee noonu. Ndax nga gisee loolu, est-ce que Mame Ndiaye mënu woon bàyyi ba ñëw régler fi nga xamante ni moom mooy këram, mais pas def live àdduna di ko seetaan mu naan samay ñoom fa bàyyi ñi ngi xeex, su ma ñëwee dinaa wax lijjanti? Ban jàngat aussi nga am ci lu Mame Ndiaye def?
Waaw, Mame Ndiaye moom dama koy jaajëfal saa su nekk moom tamit, ndax dafa nekk xale bu baax. Mame Ndiaye daraay ngistal du doxu ko ci. Moom am Waly Seck mu jigéen la rek, jigéen Pikine na Géejawaay, macha Allah, Yàlla bu ko cat seexlu. Bàkki Alaaji Fàllu, Yàlla na ko cat seexlu xale bi. Ndax moom tamit ci ñi ma gën a mën a téye, jox teg ma loxo bu baax, moom Mame Ndiaye Savon rek cee bokk.
Def naa ci émission sax may dégg nga ni moo la utal avocat.
Lépp moo ko defal sama doom sëñ Fallou. Kon moom bu nee dafa bëgg sëñ Fallou, mu dégg doomi Mame Wallo ci problème la ne. Xaar ku ko woo téléphone, moo ma woowal boppam. Bi may yónnee xaalis, sama jabar a ngi toog awa biridal. Kon kooku mun ma koo fay. Bu nee nag ay élève élément am dañuy xuloo. Loolu du dara, bu leen ko jàppee maam dara. Maam nag wax a koy may lim am nag.
Mais live fi, est-ce que mënu woon bàyyi ba ñëw waxtaan ak ñoom?
Loolu du dara, parce que moom léppam ambiance la. Waxee ko dara.
D'accord.
Waaw.
Comme tey Bamba Diop nekkoon France rek, maa yooyu jotee mu live ne maa ngi ñëw lijjanti ji nga, est-ce que mënu woon bàyyi ba ñëw rek la loolu tamit?
Ah waaw, ba tey de xam nga ni ku nekk tamit ak les soir rek ak li nga yëg rek loolu ngay def.
D'accord.
Mais loolu du dara. Maam Ndiaye daal ku koy ñaanal na ko ñaanal Yàlla ko fi xel yi bàyyi. Ci bàkk Serigne Touba. Maa ngi ñaanal yaayu Maam Ndiaye Savon tam, nit ku baax la. Nit ku mu bëgg la. Ndax booy bëgg nit, nit ki bëgg la moo ko gën. Di nuyu waaye Fanta bu sama doom. Ak Ndiaye Masiré sama rakk jooju sama doom.
Bàyyi rek nga tàggatoo kon benn yoon. Ok, lan ngay tàggatoo? Amoon nañ mbégte vraiment comme nga nekk Feeling Dakar. Ah donc ñu ngi tey déplacé wu ñëw sa kër waxtaan ak yow, loolu moom vraiment neex na ma aussi, neex na ñi ma àndal. Lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo doon seetaan aussi?
Waaw, maa ngi nuyu ñi ma doon seetaan, ñi may seetaan ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay. Di wax kenn ki la bëgg jar na daw ba dee ndax ñi la bañ. Ndaxte mën naa ne macha Allah am na ñu ma bëgg ñu bari. Te duma bëgg ñu may dégg ci dara. Te tamit damay bëgg nit boo déggatee wax muy xool commencement ba ba pare doog a Siise nit. Fii nag man mënuma fee dégg lu fi kenn déggut. Xam nga la moo tax lépp lu ñu ma wax dara mettiwu ma ci. Abdou, man nee naa li ma wax sànq rek, aw ma fi vidéo, aw ma fi caméra, aw ma fi dara lu ñaaw. Kenn tegu ma ke lamit, kenn takkalu ma ko ci lu ñaaw ah. Kon buggu ma nangu kenn ku ma xas. Man boo ma gënul rek du ma nangu ko, du ma nangu nga xas ma. Parce que man du ma nangoo nekk mbalitu kenn ah. Du ma nangoo nekk loolu lu nekk sa xel rek si Mame Wallo nga jug directement wax ko Mame Wallo, du ma ko nangu. Maa ngi jégalu nag ñi ma bëgg. Di jégalu bu baax a baax a baax a baax ñi ma bëgg. Ci saaga sax bi ma saaga ci live sëñ Bada bi.
D'accord.
Parce que am na ñoo xam ne boo leen toppee rek du baax. Te sëñ Bada man ak moom ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Kon waruñoo ñaawoo. Sama càmmiñ la, sama lépp la. Kon li ma wax tëjee commencé sànq di nuyu Ndey Ami Fall, sama mag, sama doomu ndey, ndax kooku ñu suñu ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Di nuyu koko sama doomu ndey. Di nuyu Ndey Jóob sama taawu yaay boobu nga xamante ne ni macha Allah mooy sama yaay, ñooy sama lépp. Di nuyu Ndey Yaana Jóob. Téyel micro bi normal ma wax ak samay doomi ndey, ndax bokk ndey rek moo koy jur. Aw ma lu dul sama doomu ndey yi ak sama doomu baay yi. Ma xëy ma leen di nuyu bu baax, di nuyu ñilaan, bàyyiwuma kenn. Ku ma tudd sa tur nag macha Allah laf cat, xamal na sama xel mu ngi ci yow. Muy kër nday di kër baay, di waa kër Jàbba, di waa kër Babi Sow, di waa kër Nogoy Njaay, muy ñoom tam ñuy samay rakk.
Di waa kër ñëpp, ku ma koo ci déggul sa tur rek, xamal ne ngeen ñëpp jël naa nuyoo bi nag teg ko ci seen loxo ak ci loxo Ndey Diop mi nga xamante ne ñun ñëpp moo ñu mag, ak Ndeyande Diop. Di wax samay rakk, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ñaanal sama doom yi, sëñ Fallou ak Modou Ndiaye ak Abi Puy mu ndaw. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla na leen Yàlla dëgëral. May dund bay muur sama caat mu jigéen mi nag muy sëy ci darajay Seydina Mohamed. Di wax Yàlla na ñëpp am jàmm.
Waaw. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ngeen ko waxee, mbégte la tey ñu fekk Mame Wallo naam di def émission yu am solo fee ci Feeling Dakar. Tey nag dañoo déplacé woon ñëw waxtaan ak moom. Gis nañ waxtaan bi nga xamante ni def nañ ko ak moom, mu am solo lool lool, di ko ñaanal.
Ak waa Géejawaay gi ma dëkk.
ak waa Géejawaay nga dëkk, d'accord.
Ndax nag dañ maa fonk lool. Xale yi ku ma laax lekk seen lépp yëngu. Démb fii la ñëw bàkki sëñ Tuubaa, ñoom guy gi, ñoom sitta bàyyi bàyyi, xale yépp dañoo ñëw rek songu man, danañuy def ay vidéo. Ma ne bu kenn def vidéo, instant damaa nekk ci loxoy wóor te neexul ñu bari, ñi ci bëgg bariwut. Bàyyi leen noonu mu sedd, ndax ku nekk xam ne man alalu ceer bi laa marché bu bees fii. Bàkki Alaaji Fàllu maay gaynde gi te xale yi mën leen bëgg.
D'accord, mi ngi noonu, comme ni ma ko waxee rek, Mame Wallo di la ñaanal gudd fan ak wér. Aussi tamit mu tudd sànq Bijou Création, sama maman, xam naa ne aussi dinañ ñëw defaat émission. Dem naa fa mu nekk
Dinañ fa dem, waaw, moom semaine bi la wax sax la ñuy dem.
D'accord, mu nekk nit ku baax. Ñëw naa fa, donc mu ne ma dama lay solal yére, comme moom ci kii mu solal ma lu rafet vraiment. Ñu def émission ba pare, après mu ne ma mën nga ko yóbbaale. Yaakaar naa ne loolu nekk geste bi nga xamante ni bi ma marqué la. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di jaajëfal Fay, moom laa àndaloon ak Maymuna Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak ren incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.